Yow yaa trompé sa jëkkër, wëlbatiku dem jël beneen ëmb boo xam ne ëmbalu la, wëlbatiku dem porte plainte sa jëkkër. Ay, yaa ñàkk jom. May leen ma nopp. Ndaw si dafa dem porte plainte jëkkëram ndax nee na dafa irresponsable, amul jom, du ko toppatoo, du toppatoo doomam, fayul loyer, joxu leen ñu lekk. Waaye jëkkëram ba mu ko amee mi ngi ko daan jox ba mu mat sëkk, dara musul manqué ak doomam. Jëkkër ji nag Yàlla def la mu doon am amatu ko, la mu doon mën mënatu ko. Ndaw si ni déedéet, du fi amee. Dem togg ak policier yi ni leen waaw waaw, comme madame le juge ni ko waaw waaw, sama jëkkër baaxul, munuma dundal doomam ji nga xam ni biñ ko amee yàggul, mënatul dara ci moom te dafa war a continuer di dundal doomam. Ah, madame le juge tamit déglu ko ba mu àgg, mu convoqué jëkkër ji. Jëkkër ji ñëw, ñu ne ko sa jabar de moo la fi indi. Mu ne ah, ñu ne waaw. Ñu ni problème bi lan la? Mooy da nga irresponsable, doo dundal sa doom, doo dundal sa jabar. Mu daan ni leen man de li ma daan am dama koo amatul, waaye ba ma ko mënee mësuta taxaw ne ma dundaloo ma wala dundaloo sama njaboot. Waaye moom mii di sama soxna mi ngi sant Yàlla ndax mi ngi liggéey, am na ko. Waaye moom pour moom juróomi dërëmam waru ko def ci kër gi, waru ko def sax ci doom ji mu sukk jur. Moom daal pour moom lépp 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 man la, xaalisam pour moom la. Madame je juge tourné ci soxna si ni ko soxna si, mu ne ko waa ndax devoir am la, moom moo ko war a def, du sama devoir, moo war a débrouiller ñëw dundal doomam, dundal ñu. Jëkkër ji ni ko pourtant de bi ma gëjee liggéey ak léegi ci 2 weer la toll, waaye lépp maa ko daan def, te yow ubbil naa la boutique bu mag, duyal la ko ba mu fees, boutique baa ngi marché bu baax, nga yor say employé di sant Yàlla, lépp loo mënti men tey man la. Tey nag ma dem ba amatuma, ci 2 weer la toll, yow nga ne amoo droit yëkkati sa juróomi dërëm def ci sa doom, sa doom ji nga sukk jur, juróomi dërëm mënoo ko ci def. Man waxuma sax man ah. Mu daal ne en tout cas daal waroo xool li ma am, waaw li ma am ak li ma amul waroo koo xool, sa devoir la, danga ko war a def. Jëkkër daal ne ah, en tout cas man moom jaaxal nga ma. Ndaw si noonu daal ne en tout cas daal sama yoon nekku ci, daal ne madame le juge, man fi mu toll nii li ma bëgg lenn rek la, mooy divorce, divorce laa bëgg. Jëkkër ji ni ko ah divorce? Mu ne ko waaw, divorce. Mu ne ko jëkkër ji ne madame le juge, man de awma problème pour mu divorcer ak moom, waaye façon bii sama jabar ji di waxee, bu ma sañoon balaa divorce di am dem defi test ADN rek. Ndaw si attaqué ko test ADN, yow mën ngay jiñ njaalookat, man ngay fenloo, ah bëgg ma def musiba moo tax nga naan ma ay test ADN, man mii kii du yow de. Noonu juge bi daal ne sëñ bi lu tax ngay laajte test ADN, da ngay dute ci sa jabar? Mu daal ne ko waaw, ndax li tax moom muy mu naan divorce, jël sama doom yóbbu ba pare bëgg ma wëlbatiku di leen dundal, moo tax ma di ko laaj ndax damaa bëgg a xam. Noonu jëkkër ji daal ni waaw, test ADN laa bëgg ñu def ko, comme ça su fekkee ni maa jur xale bi dinaa continuer di ko dundal, kooku amul benn problème, mais nañ ko def. Juge bi daal di accordé loolu, ni leen def leen test ADN bi, divorce bi dina nekk en cours, boo leen paree mu joxaat leen rendez-vous pour ñu mën a ñëw. Rendez-vous boobu ñu daal di ñëw, fekk def nañ test ADN beeg yépp. Juge bi jël kayiti ubbi ko, gis ni waa ji jurul xale bi. Juge bi ubbi kayit yi nag gis ni xale bi waa ji jur ko, da ndaw si daal di tiit. Juge bi yuuxu ko ah façon bi nga xam ne moom nga attaqué sa jëkkër ak sa doom ak wax ju metti ju dëgër gi nga fi indi, jàpp sa jëkkër xas ba mu ràpp, nekkati yoo yow ju xale bi ju waa ji juru ko, yow yaa bon yaa yées. Ndaw si ruusoo ruus ba doy ndërëm sëgg. Juge bi ne ko li ma bëgg nag mooy nga jóg dem seeti sa bàyyi doom, waaw ndax kii amee lu la dara. Noonu waa ji daan ne ko dama la ko ñaan, jigéen la, jigéen dañ koy suturaal, ndax doom ji malgré juruma ko waaye dama ko bëgg, bu ma sañoon nag ñu bàyyi lépp mu sedd, lépp lu ma am nag dinaa ko bokk ak sama doom, dinaa leen dimbali, ndax xale bii dafa mel ni maa ko sukk jur.
Du gis ngeen su jigéen commencé di yuuxu, di gëdd, di xas jëkkëram, fekk na am na lu mu def ci suuf. Xool leen ko bu baax, gëstu leen ko, am na lu mu def. Jigéen ñi nga xam ne ñoo ñuy tilimal, nañu arrêté li ñuy def, nañu soppeeku, ndax li ñuy def amul benn sens, taqal ñu dong la. Soppeeku leen.